Bismillahi arrahmani irrahim. An Abi Hurayrata, jëleen nañ ci suñu sang Abu Hurayra radiyallahu anhu, yal na Yàlla gërëm ko. Anna rasulallahi, naka sangu sang yi, ki yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, yal na Yàlla saxal ci moom xéewalam ak muccalam. Qaala, wax na: kullu ummati, sama xeet wi yépp, yadxuluuna aljannata, daañu dugg aljanna. Sama xeet wi ñéppay dem aljanna, illa man aba, xanaa ku bañ. Qiila, ñu ne ko: wa man yaba, ana kuy bañ aljanna, ya rasulallah, yow mi Yàlla yebal sallallahu alayhi wa sallam? Qaala, mu ne: Man ataani, ku ma topp, daxalal jannata, tabbi aljanna. Wa man asaani, ku ma moy, faqad aba, bañ na. Képp ku ma topp nangu nga, daa dem aljanna. Ku ma moy nag yaa bañ ne doo dem aljanna. Rawahul Buxaari. Buxaari solo na xadis ji. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nangul yonantu sallallahu alayhi wa sallam, boole ñoog moom ca gën jaa kawe ji aljanna, gën jaa neex. Musal ñu, musal suñu njaboot ak ku ñu xam ak kuñ xam ñun ci mooy ndigalu yonant ak ci dem safara. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim.